برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bii di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci TuneIn rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حسن آيات لا ترى لخير.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ, maa ngi leen di nuyu bu baax te leen sant bu baax, tey am mbégte ci seen tànk yi, ndax li njëkk ci mbég mi moo di Sëñ Fallu mi nga xam ne moom ngeen àndal ak yéen ñi ànd ak moom, muy Cheikhouna Sall moom Sëñ Bay Sall. Ku xam Sëñ Fallu ku ne xam nga Sëñ Bay Sall, ak yow mii di El Hadj Ndiaye di sëtub Sëñ Ma Fari Ndiaye, nga xaye ko xam Sëñ Fallu ku ne xam nga Sëñ Ma Fari. El Hadj Ndiaye Saba it fii la liggéey ba jeex tàkk. Bon nag bu jógee ànd ak yéen di laaj lu bokk ci Sëñ Fallu, dalal na sunum xel, rafetal na sunu njort, rafetul sax yem ci, dafa da ci am yaqiin ci moom baax a baax. Maa ngi ciy sant bu baax te leen ci gërëm it, te ñaan ci barkeb sëñ bi. Ah, li tax ngeen jóg, suñu borom defal leen ko ci, defal leen ci ngërëmu sëñ bi it. Sëñ bi nag moom, waxtaan ci moom sax xëy na am naa ci ak lot, te it yebu ma it sax moom waxi rajo, waaye li nga xam ne daal moom laa ciy njëkkee, li nga xam ne moom laa gënoon a xam ci mu gën koo ñor, ñor goo xaay gi ñëpp xam nañ ko, ba xam naa ne fu mu xàgg loolaa ko fa xàggale. Loola mooy bëgg sëñ bi te bëgguk taalibe, ak taalibe la bëgg bëggiin woo xam ne wii yemu ci ak kenn. Ku ko ku ne yaa ko cay roy, waaye moom yéesut fenn. Loolu daal moom bokk na ci li nga xay xam nañ ko ci moom bu wér a wér a wér a wér, ndax loola mën naa am ay firnde boo xaye bi mën na caa daal di feeñ fa saasa. Xëy na sax man lu bari dama koy fàtte léegi, waaye yow mën ngaa daal di fàttaliku bintu banu téye ba. Waaw, mën nga koo wax ba mu jeex ak jawaab ji ci sëñ ba tegoon. Dégg nga, bon nag bëggam googee ba defoon loolee nga xam ne loolee lu tumuranke la woon ci jamono jooje, tumuranke it ci ku képp ku mel ni moom, ak la ko ca sëñ bi defal jawaab, ku ne xam na ne loola ku ne ñëpp teg nañ ci suñu bët. Ba tax na nag bu ngeen jógee ngir di xeeñtu ay tànkam, nun taalibe bi yépp ak bokk yi, suñ xel dal na, suñ njort yi rafet na ci xam ne lëf li day wéy waaye taxawul. Tax na loolu daal am na ci cant bu dara disut. Ak taalibe bi nag moom mu su ko cee jot, moom doon nga mas di bëgg-bëggam, sëñ bi rek la bëgg. Àgg na ci sax du daanaka tut sëñ bi borom baraag bi lay wax ak sunu yaakaar ji rek. Waaw, daanaka tur bi sax daw ci jaar ngir bëgg ko ak doyloo ko. Loola nag war naa doon ci nun roy téef boo xam ne bii saa su ne nu di ci xëy di ci gont. Am na bis ci Touba Bogo, genn ngoon goo xam ne Yàlla daa dogal ma gont fa, moo woo sëñ baa nga Touba Bogo noo nga fa, mu génneelu piliyaan ba ci néeg wanag ba nekkoon ca wàlla néegu ñax ba, toog fa sëñ Ousmane ak sëñ Mor Mbacke képp nekk fa. Yàlla dogal ma dikk ñetteel leen fa. Bu ñu toogee tuuti, téléphone ba sonné ci biir, xam nga buum yu gudd yu mel nii la ko daa wutal moom. Moustapha Sy wuyu ko, mu ne ko demal wuyu ko, mu dem wuyu, dikk ne ko ku ñëw, xam naa tudd na ko tur daal, ne ko mooy woote ca Ndakaaru. Mu ne ko andi ko, andi ko. Mu tax ñu fab buum yi andi ko ba fi moom. Loolu sax moom xam naa daanaka mu boole ci waxtaan, xam naa ne kooka ab distaane ma doon distaane, waaye la ma dégg, la ma gis mu tontu ko, daf ne ko tibbal suuf tollale ko kooku yii.
Ba mu ko defee mu ne ci Yàlla tuuti, mu gis mu wal gaa ne ko jëfandikoo te rafet njort. Ba ñu toogee tuuti, dana ci Yàlla da caa teg ne ci Yàlla ab diir, daal di siggi tibb ci suuf si, daal ne am te woom ku may roy day muy ñaar, ñee naa leen ci seenu melo, muy suuf si ak Ibra Fall. Boobu laa xam ne Ibra Fall moom dem na yoonam. Dégg nga, suuf mii mbindeef la ni nun, lii ñuy def ci kawam lépp moo mu ñu doon ko def ci sunu yaram bii ñoo yem képp. Lu nu bon le teg ci, bu nu dee taal teg ci, lu nu bëgg a def def ko ci, mu ne nem rek. Te moom nun ñi noo yem képp, li ñuy def ci kawam lépp ni ñu ko yëgee ci lu tege ci sunu yaram bi nii la koy yëgee. Waaye muñam googu yi ñee naa ko ci te di ko ci roy it. Ibra Faal it li ma ko ci roye mooy ak bëggam da du lenn lu may sëñ bi rek. Ba tax na loola moom maa nga ko cay roy ngir ak bëggam mooy sëñ bi kepp. Xam nga loolu tegtalul ma ci mu mën a muñ te mën a muñ le te bëggul lenn lu may ak taalibe it, moom lay doxee, moom lay waxee, moom lay digle it. Ba tax na képp koo xaay kii yaakaar nga ko, war nga ko roy ci wàllu googu yi. Doon waaje moom yombut, waaye niru niru lu waaje moom ku ne sañ na ko. Tax na daal lépp képp koo xaay kii ab taalibe rek war nga koy jéem a roy ci bëggu taalibe moom googu yi. Man mii ak Amidou Niang mag yi Alaaji Modou Mamoun suma dikk fi moom ci jamonoy xalifa gi. Booba xam nga daana génn ba ci bunt bi fi dend ak gis gi ci biir waxtu yoor yoor, mu dem ci jumaa ja jàngi yoor yoor ba dëpp, dikk nuyu ko, mu laaj nu ana fu ngeen demoon, ne ko ne demoon ci jàng ko. Non, tubarkalla. Booba nun ñaar ñëpp ku ci ne yaa ngi fuddun say loxo ba mu ñuul kukk. Ba mu waxee loolu ba noppi nag door koo seetlu, xool na waaye lii lu mu doon nga mënu ko nëbbati. Waaw, ku ci bëgg boo àggee fa sa baay àggoon, mel na mu meloon, da ngay def na mu doon def. Lii nag seen waajur yi daawu ko def. Ñu ko tuub nañ ko, dootu am mukk ci àdduna. Waaw, googu rek ku ci bëgg daal boo àggee fa sa waajur àgg, mel na mu mel, da ngay def la mu doon def. Lii nag seen waajur daawu ko def. Ne ko fa suñu yéene dootu am mukk ak leneen lu dul moom, nañu ci doolee dimbali rek. Waaw, li mu léegi moom moo di li nga xam ne li ngeen gis ci seeni wajur ñu di ko jëfandikoo, di ko def, muy ak taalu bi rek, yaakaar sëñ bi ak bëgg sëñ bi ak doyloo ko rek. Ne ko nag nañ ñu ci doolee dimbale te loola, loolu lépp ak laabir la ak dinu soññ ci wàllu taalu bi rek. Gannaaw bu taalu bi gi wéyee rek, ni mu doonee jëmmi sëñ bi, ni mu doonee jëmmi sëñ bi, nee nu ëppeeg taalu bi ci moom. Ndax ni mu ko gën a xame, ni mu ko gën a fonke, gën ko nee bëggee. Ndax ay bëgg-bëggam weesuutoon lii sëñ bi. Bëgg-bëggam mooy alxuraan ci lu nu xam bu wér, xasaayit mooy jëfam. Waaw, nit nag ku ko bëgg, bëggale ko jëfam, bëggale ko la mu bëgg, la nga xam ne da caa jeexalu dundam it, yow it nga fas ko ca yéene jeexal. Loolu daal xam nañ ko ci moom, ay jikkoom, diggante nag ni muy àndeek nit ñi nag.
Taw tab da xanaa defoon tabe.
Waaw, tabe moom daanaka fu seen it àgg ci sag laaj fu saw fit rek. Bi mu àggee ci nga xam ne lu mu làmb daj ko, loola daanaka ku koy laaj fu saw fit toll rek, fu saw fit toll rek, daanaka incha Allah boo ko fa laajee dafay sa muur nga daal di koy jot. Diggam ak lu mel ni li ñuy tuddi ay bokk nag te ñu di ay taalibe it, li mu leen di weesu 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 moo dëppoon di leen fekk si, di leen fekk si ci seeni xew, di leen fekk si ci seeni soxla suñu am. Ku dikk fi moom it mu def la ni boppam, ba nga xaye kenn ku ne yaatal na la ci boppam ba nga ñemee ko ngir laabiri la bëgg laa jëriñ rek. Loolu moom it mu noonu la ànde woon ak bokk yi, Andin woo xaye yi bu rafet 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 la. Xëy ci woon ko am ngénte, ñi am ngénte te nga xay war na caa taxaw, daf cay feeñ. Waaw, dem ca. Bu dee lu mu ku dikk di ko wax it, da lay déglu ba sa wax sotti coleet, mu tontu la jëlam la war a tontu. Loolu moom noonu la àndee woon ak bokk yi, xeebu ci kenn, woyefalu ci kenn, ndax bokk yi dañoo boole woon ci moom di mbokk di taalibe, muy ñaari cër. Waaye yooyu yëpp joxoon nañ ko ba mot sëkk. Yooyu jikko moom xameef na ko ci moom. Dégg naa it ci aw làmmiñam booba li tax sax doon ko wax jamono yi ñuy jàng, bëgg gi mu bëgg sëñ bi taxoon na sëñ Muxtaar Sylla am bis muy daal tey jii daal dama banque, dégg nga, daal di ne nay dem ci sëñ bi, mu demee daal seet moo koy def, daal di bind as kayit, dal ci bind ne dafa gént sëñ bi ne ko noonu la sëñ bi jox limu Ali Imran ci laaya, di ko jox ko ngir ko, waaw, ñu jox ko mu xool ko ba mu yàgg, mu ne ko tubaarkàlla, noonu mu ko waxee, noonu mu ko gisee rek, nee la koy joxe, dal koy génne jox ko, ne ko nag sëñ bi moom sax daf ma ci soññ ci loolu yii, ndax mos naa toog Ndindi ba mu yàgg koo xaay gii daal saayir sa wanewul ne sax war naa mën a gis sëñ bi. Ndekete Yàlla dogal nag mu gis sëñ bi ca Njaaréem, dis ko soxlaa, mu ne ko ñëwal fekki sëñ Fallu ca Tuubaa, boo demee nga wax ko mu fajal la sa soxla soosé. Ne ba mu dikkee tasanteeg muy waaj yoonu Njaaréem, mu wax ko daal saayir waa ji daal tegtali ne sax la ku war a mën a gis sëñ bi la. Waaye it teewul mu fas ko yéenee faj. Ne ko nag ban da ngaa fekk ma waaj ba jóg, waaye néeg ma fi, moo dellu si rek fajal ko. Ne ba mu demee Njaaréem, ba mu nuyoo sëñ bi yegg, mu ne ko ndax ndaw la ma fa yebal si woon, gis nga ko? Mu ne ko ko doon distaane ndimbal te ma boole ko yow. Mu ne ko ah waaw waaw, gis naa ko de. Mu ne ko ah waaw, mbaa du dees laa mënta nax ci man? Mu ne ko ah man de yonent bi lu ma ci waay naxee rek ma nangu. Nee na ci laa jógee nag, lu ma waay wax ne sëñ bi rek mu daal di def loola. Loolu lépp
mi ngi junjaale ne gént gi moom.
Waaw.
Ay nax la waaye.
Waaye rek nangu na ko rek ngir gannaaw tudd na ci sëñ bi rek. Moom la ko sëñ bi waxoon ne ko yonent bi kat man lu ma ci waay naxee rek ma nangu. Bon nag yéen lu ñu leen naxee ci man rek ngeen nangu, nga war a nangu. Ci la jógee lu ko waay wax ne ko sëñ bi rek loola mu daal di koy def fa saasa. Ba tax ak lewetam.
Lewetam ak woyof.
Ak lewetam moom yéesut fenn, ndax loolu moo la wax ne daa wàcce boppam ba ku mu gis dana kaf ak yow sax loo xaye da nga defoon ne yow mën na ko caa am. Loolu lépp bëgg a woyofal boppam rek la ci jublu woon, ne ku ne xam na ni ko Yàlla tollul moom, ñëpp xamandoo nañ ko te nangu ko it. Ba tax na googu wàll moom ak woyefam ak lewetam dara disu ci. Ba tax na daal ah lu mel ni nag bis yi nga xam ne moom la ñuy sàkk, moom lii ngeen def rek moo tax ñu war, moo tax ñu di ko sàkk. Bëgg ki nga xam ne ña ko gisoon ak ña ko gisutoon ak ña ko doon dégg, ñu waxtaan ci ay jikkoom, ñu di ko roy ci jikko yooyu la ñu mën. Ah, luñ ci am ak suñu duñu ko xeeb, waaye du caageen daje rek jàngal Alxuraan, def lii, def laa, def laa, déedéet. Dañoo war a nettali ay jikkoom yi nga xam ne moom la doon doxee ak nit ñi, ba ku ne ku ne war caa roy la nga ca mën a roy lépp. Yooyu daal xamees na ko ci moom, muy jikko yoo xam ne yi kenn fekku ko ci. Waaye li nga xam ne daal moom la gën a dexu moom moo di ak bëggeelam ci sëñ bi ak taalibeem, moom moo yiisut fenn, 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 fenn.
Loolu juróon na xanaa njaboot, maanaam njabootu sëñ bi ci boppam.
Ñooñu moom, ñooñu ñoom ni sëñ bi rek leen defoon, moom leen jàppe it. Moom ay doomi sëriñam leen def, sëriñ rek leen def, ndax xam nga dañu ne wàllu seex yi ka googu moom da ko dindi. Sa doomi sëriñ muy sa sëriñ rek. Waaw, loolu moom leen jàppe woon. Moom seetul leen lenn lu may luy seenu bëgg rek fekk na leen ci. Te loolu it tegtal bu wér, ndax bi nga xamee takk na bagaasam ba dara di lu muy jóg, ñi fekkee woon Fekke nañ ko, ñu ko fekki wuti dégg nañ na mu def sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo ko war a wuutu. Ci loolu ni nga xam ne ni la diise ko xay ki moo la war a wuutu, nga waajal ko, boole ko sa doom ak say magi kër yi yëpp, ne ko fu sëñ bi taalub taal nuyoo fa, ba mu def ko ba mu daj géde gii la mujjee. Ba mu ñëwee mu ne ko nag waaw tubaarkàlla toogal. Nga xam nga li ñuy wax décharge, comme nu ko tubaab di tudde, waaw, décharge moom def na ko ci moom, ci nit ku ne ni nga xam ne ni la gën a bañee ku mel ni kuy bëgg a wuutu, nga waajal ki lay bëgg a wuutu, ne ko lii fi sëñ bi def, fu mu taal taal rek nuyu. Xam nga loolu mooy mbir la moo xam ne mii liggéeyal sëñ bi benn bu ñu toll kenn defagu ko fi. Tax nag doomi sëñ bi moom ni sëñ bi rek leen defoon.
Xam-xam it ni mu ko bari le woon, noonu la ko fonke woon, doon ko dundal.
Noonu la ko fonke woon, di ko dundal, dundal gu dara disut, dundal gu dara disut.
Taxaw ay nit ñu bari.
Waaw, ay nit yu bari yoo xam ne yi luy seen bëgg-bëgg ci xam-xam rek fekk nañ ci ba ñu am ko. Yooyu daal moom lañ ci am ci ay jikkoom yoo xam ne yii daal laaj na ci royteef. Ah, te it bëgg nit ba nga xam ne la mu ko bëggal lu muy defee dana ko may rek, loola dana ko ci dimbali. Ndax man mii wax ak yow, bay nekk tubaab ko, xam nga bu ñu xëyaa kër suba gi cuuy kër gi tubaarkàlla xéewal yi day bari ci suba gi lool. Ba am bés nag naka jili suba ba mu tàmbalee naaj, ba mu tàmbalee ubbi rek, ma daal dikk Moustapha Si ubbi lu ma dem toog. Après yaa ngi fii, ganaar yaa ngi fii, laax a ngi fii, dégg nga, soow maa ngi fii, kafe meew gaa ngi nii, kafe gu amul meew ngi, ataaya jaa ngi nii. Waxtaan wi jàpp ko jàpp suuf, ma dikk nuyoo toog ne tuuti. Yàgg mu ne ma kaay waay, ñëw mu ne ma yii kat yow bu ci bokk moo la gisee fii nag ni bul ko fi dikkati. Ma ne ko incha allah dootu am mukk. Xam nga loolu lépp mi ngi ci bëgg maa dimbale rek, bëgg maa dimbale rek la ci jublu, ne fonk lu ma yooyu xéewal yooyu man na gën a yéewe ma xéewloo ko, waaye xam na la mu may jural ëllëg ak léegi li nga xaaye ñàkk gee def moom la may may bu ëllëgee rek. Waaw, loolu it moom kenn ku ne lu mu defee ne li muy sàkku lu koy war a may bañulu ko ci dara. Waaw, loolu lépp ci xeeti yéene nit jàmm ak laabiré ak njëriñul sëñ bi, ñëpp jëriñoo ko rek. Waaw, loolu jaar na ca, ndax bi mu sañcee Ndindi ci kalaamam laa ko dégg de, booba fekk na liggéey nañ fa liggéey boo xaye booba 60 ponk la ngi fi. Ba ñu liggéeyee liggéey ba mu boole mbooloo ma ak la ñu liggéeyoon dem jébal ko sëñ bi. Sëñ bi ko ci sante ba noppi ne ko yow de wuute nga ak fere yi may nëbb seeni nit. Dégg nga, loola mujjoon na dema dema dem ba jeex takk takk, mbooloo ba jeex takk, ba bi mu doonee xalifa ba sëñ ci Aliya ba amub diir la fa 60 yooyee door a tàmbalee teewaat nag di wéy nag. Dégg nga, loolu mel na ni bon liñ ko doon bëgg a yet wutal nañ ko ab téeñ. Waaw, te booba la ko jiitu woon ñi mu bokk sëñ bi ñëpp moo leen ëppale lépp, moo leen ëppale lépp. Waaye mel na ni loola dem naa dema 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 dem ba bu mel ni fii daal dara dafay nekku te warut fee nekkati it. Waaye ba mu ñëwee day toll lépp, ndax sëñ Muxtaar Si la moom la wax, xëy na fa bés booba ku ñuy wax Cheikh Ñang moo fi bëkk néegu. Xam nga daa toog day fab piliyaan bi teg ko ci daanaka ci gannaaw cadre bi nii toog ci. Xëy na ñu xëy daal kër gi mel na ni dépasse amagu fi. Am nag ndaw la fa dikk nag di laajte Muxtaar Si la, mu ne ko ana foo bàyyi ko? Mu ne ko Daaru Xudoos. Mu ne ko ah xëy seegu fi de, loo ko doon doy? Mu ne ko ah sëñ Modou Moustapha de moo ma ne woon nga boole ko gisee nga wol ma ko. Fekk sëñ Muxtaar dafaa doon woon doon ko diis koddaay ni tuuti. Mu ne ko waaw baax na, bu ñëwee rek noonu daa ko wax mu ñëw. Mu ne ko xëy seegu waaye dana xëy si. Ba mu xëy si mu ne ko yow ko sana jaay yónnee woon na fi doon la woo, demal wuy ji ko. Mu daal dem Daaru Xudoos, xam nga jege na. Fasaasa mu daal dellu si, fekk Cheikh Ñang xëy si na fi, ne ko kat kay dem ci marché ba.
Soññ ko ci fekk luy war a dem marché amagut. Dégg nga ni tuuti sëñ Muxtaar agsi, mu ne ko da ngaa demut? Mu ne ko kay dem naa ba ñëw. Mu ne ko waaw, dama ko doon diis ma xottee ko day de. Mu ne ko mu def nag jox na ma nangam ji. Mu ne ko ma gis. Mu jox ko, mu ne ca xajjet lay war a dem ci marché ba jox Cheikh Ñag ni ko jox ko kay. Dégg nga, daal di toog ab diir, daan na ci lépp léegi nii ne beq, lépp ngi nii ne beq, te diggante tey jii diggante ngóor su ñaaw fii ak najaayam kam kam rek. Xam nga loolu lépp laltaay la te noonu mu ko waxee ne lépp ngi nii ne gemm de, mu ngi nii ne gemm de, waaye mënu ma ciy jëfandiku da diggante nag waaju ñaaw yi ak najaayam kër gi tey kam rek. Waaye loolu lépp moom mi ngi jàpp ak taalibe bi rek. Waaw daal.
Diggante ma mel ni ki ñu bokkaloon jamono te nekkuñu tarixa bi, mu ne la Yubal Siis ak Nour Tall, mu ne amoon na ak jaxasoo ñëpp daal.
Ñooñu ñëpp la amoon ak jaxasoo ak ñoom ak ubbi seen diggante te di leen jariñ saa su ne fi dikk mu jariñ la, teral la teraanga joxaay ji fii rek nga ko mën a amee. Loolu tax na ñooñu ñëpp seen diggante ubbi ko woon na na mu war a ubbi ko saa su ne dañu daa dem ak dikk. Xam nga booba xew-xew yu bari yi amul, ndax booba gàmmu rek a fi amoon daanaka. Nga xam nga màggal ci mujjug sëñ Moussa rek la ko tàmbalee. Def naa yaar yoon xaw ma yett lañ ko def. Xam nga sëñ bi waxtaan ceeg moom ngir bis bii ñu ko def, ñu toxal ko foofu yi, te ndax bii bis du bisu mbég, te gannaaw wutoon na bés ñu def ko ca ba ñu waxtaan ci ba jubóo ci. Waaye Yàlla dogal, xam nga bi ñu màggalee ca Tamxarit rek la sëñ mu dem ba ñu xëy jàpp nañ ko ngir war koo tuxal nag foofu yi. Waaye biñ ci bi mu ci laata wax ak ñoom tasanteeg dogal bi agsi muy ci baraxlu. Xam nga koor, baraxlu, koor, kori, diggi tabaski, Tamxarit, màggal gi daal di dikk. Nga xam ne loolu jot ci woon a wax ak ñoom. Ba mu dikkee nag mu ne gannaaw waxoon na ko moom ba mu nangu toog ak moom, moom ma nga cay wéy. Ñee it ne gannaaw lii la sëñ bi doon def te jotuñu ci woon wax dara it, bu ñëwee te nu it nuy màggal jëfam joojee. Loolu moo fi indi yaari bés yooyu. Waaw, nee na waxante woon na ko sëñ Modou ba nga xam ne façon nañ yéene buñ ci àggee toxal si ko fa. Waaw, moom daal barakallaahu mi dikkit fekk na jamono tànk te metti, waaye daanaka ba mu agsee dafa daal di mel ni rek mbër moo xaay mi waajal nañ ko ba mu xas rek, na mu xasee woon nit ñëpp gisee ko lépp, bekkoor beeg balaa yeeg yëpp daal di jeex. Waaye loolu lépp xam naa ne moom Sëñ Tuubaa moom ñëppam kenn ku ne duy na la ba nga fees dell. Waaye nag yi ñuy séddale moom ku ci am wàll da nga ca jot, waaye la ñuy maye nag ah ko ki koy maye ko soob rek la koy maye. Loolu daal loola it ay bokk mi ko seqal nangu lool nañ ko ko it, jëfante na ko ñoom it bu baax a baax. Loolu daal.
Mel ni bi nga xamee ne nekk na ci galfan googu, jaar-jaar yooyu bi demee ba xéewal yi ubbeeku yi, sëpp ci dara ci doxinam.
Déedéet, xanaa daal di jëfandikoo nag rek ni ko xéewal gi dikkee mu jëfandikoo ko nit ñi. Ndax sëñ Muxtaar Samba Diop mi dinaa ñëw na fu bés ba Muxtaara, waaye mu ne ko waaw, mu daal di koy woo, mu ngi ci biir, mu ne ko laal sa kaala la nga ma defaloon ca daaru, fàttiwuma ko tey nag mayit woomal naa di tibb di ko ca def, di tibb di ko def ba góor ga moo mujj tooñ kaala ga. Mu ne booba daa dem daaru, booba jamono xam na ko daal. Mu demee it borom daaru naa xam nga moom fi mu leen féete ak yar gi mu leen yaroon, waaw, mu soññ leen ci wàllu liggéey ak xeet yooyu yëpp. Gis ko boppam ba daal gisul lu may jóg, mu boole ko moom lu niiw. Sëñ Muxtaar dem ba ci magasin ba, mu ne ko seeba nga dem ñibbi, lii mu la jox, lii mu la tudd amul la benn njariñ, te lii fi nekk lépp sa baay ko fi indi te da koy joxe rek. Daal di ko ciy sëfal Ñaari mbaam yoo xaye ba mu diis gën. Looy nag moom la ko doon fay ne ko nag la nga ma jëfaloon ci daaru fàttiwuma ko ba nag léegi si mayit woomal laa. Waaw, sëñ Matar Samba Diop. Loolu borom daaru da ko wax lu niiw ne ko jox ko, mu demee ba ci magasin mu ne ko lii lépp sa bàyyi ko fi indi. Waaw, dégg nga, man nag loolu yi mu la ci jox jaaduwul, demal rek danaa sëf, daa la yónnee li nga lay yónnee. Ba mu ko yónnee tubaarkàlla xolam sedd ca lool. Loolu la ko doon fay loolu nag ne ko nag loolu nga defoon nag fàttiwuma ko ba tey jii nag man ma it ma def la nii. Xam naa yàggaatuñu waaye gannaaw bi ne xam naa bon dana ko bàyyi njariñ lool, waaye xam nga da soriwut ak mooy mu daal dem. Waaye yu demee noonu daal tubaarkàlla rek waaw.
Am na solo. Xanaa kon lu mel ni ki dénk rek nag ku mel ni ku ko am mën a royee ci moom nii.
Waaw.
Ak jamono ji jaxasoo ji looy dénk ndaw ñi ci loolu ñu tëjee ko.
Waaw, loolu day moom ñu ko dénkaane, waaye lii ngeen def tax na nu am ci yaakaar lool. Tey dafay mel ni sëñ moom xam na tey, xam na suba, xam na si biir. Ba tax na mi ngi mel ni daal oto boo xaay bi automatique la, bu waree roof vitesse chauffeur bu dul ci doon dara. Waaw, loolu la li mu sëñ bi def, ndax tànk yi ngeen dox lu tumuranke la, loo xaye lii xëy na mayees na ne bu ngeen ko bu sosowut ci yéen it ñi ngeen ci jiitu bariwut. Ba tax na nag soññ na, ab soññ la di soññum ñëpp it, ndax ku mel ni moom ngay xeeñtu ay jéegoom, kooko daa bëgg niroog moom. Ne ko bëggutu nirool doo laaj aw meloom ak aw doxinam ak nam meloon. Moom nag gannaaw yéen ñi yéen a ngi toll foofu fii tey dox loolu yi, la ca gën a dalalum xelit nag mooy yéen ñii mu ko àndool. Waaw, képp koo xaye xam na sëñ Fallu, xam ni ngeen demee ak ni seeni wajur demee woon ak moom, bu jógee ànd ak moom mu ngi dox lu ne, ku ne xam na ne loola na mu ko bëggee dana ko ni amee. Waaw, nag ñu ciy sant leen gërëm rek, day ñaan suñu borom yàggal leen fi, yàgg bu dara disut ba liñ ci bëgg lépp suñu borom def ko rek ci barkeb Xaadimu Rasuul. Barakallah. Waaw.
Dénkaane yi mu leen dénkoon ak rajo moom, dénkaane bu am solo bi leen dénkoon ak rajo moom.
Màggal gi mujj màggal si fii ci kër Sëñ Afe, boobu Sëñ Afe dem na. Boobu Alaaji Moodu moom fi nekk, maa ngi moom noonu bokk di ko taxawu. Waaye boobu sëñ Muntaxa mi gis naa ko ci jotaay bi, sëñ Modou Xëri Ñang mi ma nga fam. Xam nga booba mañato yi daa def disque bi ci kaw mooy door a xew. Alaaji Moodu moom def ci bande nag moo xaay bi lu rafet la, ay cant ak meloom yu baax ak ba yëg di ko déglu, déggal ko ba noppi. Ñun kaay leen waay, nu daal di yëq ba toll mooy nag bis bii da leen bëgg a xamal li tax ma di ko def. Daa am bis ma ne soxnaa wa man anama, mu ne ko jigéen de du am takk, waaye xam naa de weer yi sës ci koor la de, te bis bu ñuy woor la. Nga xam ne Kazu Rajab la. Nee nag loolee nag moo waral bu dikkee ma jóge fii dem Daaru Salaam ga ma feeñe woon, fanaani fa ngir sant sëñ bi ci dikk gi ma dikk jamono ba mën koo liggéeyal. Panaani googee loolu yi waral ma di ko def. Bu ma ci jógee it, bu jógee ma dikk si ci néeg sëñ Afe bii, mooy soxnaa wa mi nga xam ne ci laa jaare ba mën koo liggéeyal. Cant googee moom laa fii dikki. Dégg nga, bis boo gis nag bis bu waay la. Da ngeen fexe nag yéen bis bii bu dikkatee fu mu leen fekk ngeen sant li ma ci sëñ bi. Lii daal mooy màggal gi nga xayma la mujj foofu. Xam nga sëñ Maodo daana fa ñëw ci màggal googu yi, teg na ko ci yaar xaw ma yet. Gannaaw bi xam nga la fi jógee tukki ci réew ma, faf sëñ bi feeñul ko boppam, sant ko ci bés boobu. Ba mu dikkee la ko door a def nii. Waaye lii moom fa mujj moom lii leen wax. Nee na bis boo gis bis bu waaju baax la. Kon nag bis bi saa su dikkatee lu ngeen mën ci sant le ma ci sëñ bi ak lu ngeen mën ci bégle ci na ngeen ko def. Lii nag moo doon sabab si bu dikkee Daaru Salaam ga ma feeñee ba mën a liggéey sëñ bi, ak soxna Awa mii nga xam ne ci moom laa jaare ba mën a liggéey sëñ bi, Moom ma dikk fi yeesal fi cant gi. Waaw, loolu mooy tànk yi. Dañuy wax sëñ Ibra Ndaw, sëñ Ibra Ndaw bàyyi sëñ Ndaw mi noonu nekk ci liggéeyu jumaa ji, moo dem foofu ci ndokk, gis fa doj ya, fab ko indi ko wan ko sëñ bi, ne ko lii sëñ bi santaane ci liggéey yi, gis naa fële doj yi, fa laa ko gis, loolu daal màgg na fa ba génn ci biti. Sëñ bi daal raxas doj ya set wecc, daal dem njaareem wan ko sëñ bi. Mooy kari ndokk boobe. Waaye lii moom bi sëñ Mourou Moustapha tàmbalee liggéey bi, day def at mu jot mook Baay Faal ñoo fay noor, lañu fa gas ci doj, roñ ko ci bopp, booba sareet amut. Doj wu ne, ngëlëngaan wu ne bopp a ko yenu indi, li ci des ñu ràbb ay sendal di ko ca def ba lu ñu tabax ci jumaa ji bopp ko fa indi. Bi sëñ Fallu dikkee nag, Yàlla daal di koy jox tawfeex, oto am na bari ko 7 dërëm booba dee oto yi ay 2 tonnes, 1 tonne rek lañu. Waaye boo amee kii, boo amee 140 daal di mën a am 20 barigo sarse oto. Waaw, moom bi sëñ Fallu tàmbalee waaye.
Jamono sëñ Modou Moustapha nga wax ne moo sëñ Massamba ñoo fa.
Ñoo fa daa noor ñoom. Ñoom moom ñoo fa daa noor faw ni Baay Faal ya nga xaye seen sér yi day xonq coy yi ci doj yi.
Kan ak kan?
Sëñ Fallu gannaaw Baay Faal yi nga xam ne ñoo baaxoo carrière ba, ñoom ñoo fa daa noor.
Muy sëñ Fallu.
Ak sëñ Masamba, ak sëñ Masamba. Ñoom at mu jotaa bu carrière xasee ubbi, fa la ñuy nekk ba carrière jeex, ba doj ya ñu roñ ko lépp ba mu ñëw fii. Mu ñëwaay it teewul it.
Nga xam ne ñoom daawuñu yebal taalibe yi donc ñoom.
Déedéet, dañuy dem.
Ñoom seen bopp ñoo fa daa bokk.
Dañuy fa fekk ak sant taalibe yëpp fekk leen fa di roñ si ca doj yi di indi.
Ñu noor.
Waaw, di roñ doj rek di indi rek, roñ doj indi rek ba dañ fi gas lépp mat. Loolu dafa daa nooroo bien ni ñu taxawal jumaa ji. Loolu daal moom laa fa gisoon ci ku sant Mbàkke koo xam kii. Waaw, daal ko fekk moom ak sëñ Amidou moo daa def ci dikkee ba jàngoon dem yan xéewlu fa, jox na ci mburu yooyu le nu ja dojee ñëw. La loolu daal mooy daal xam ba tey ne sëñ bi yitteem, xam ne jumaa ji rek ko ñoroon ci lu mu digle lu wér a wér tax mën a xam moom muy jumaa ji rek. Noonu la ci meloon, ci jóg benn yoon it. Ak it biir jumaa ji it boobu sëñ Massamba ngi fi, na ko ci wàllu waajuram bu koor di kaa sëñ Massamba booba ku ñu wax daal sëñ moo daa naafila ci njaareem. Bi dikkee fii mu dikk fii di fi naafila si. Dégg nga, xaaye bu ñu fasee ba nag ba sëñ Massamba, sëñ Fallu day dikk jullikaay bi, sëñ Massamba mooy wax bu ñu naafila ba nag mu daal ne Cheikh Sidiat mii nag moo leen di jiite, lu waaye am na ko siyaare. Baat mi sëñ Samba demee nag, Fallu dénkaane ba yeggal, dégg nga, daal ne Cheikh Sidiat, mu ne ko am, mu ne ko yooyu nag del julli, mbooloo mu toll nii ku ko jiite da ngay julli, da ngay woor, del woor. Mu ne ko Cheikh ma Sëriñ Fallilu tere nga wax li sa baay Masamba daa wax, am na ko jox Cheikh Sidiat rek, dafa wax ne Sidiat woor. De daal xam nga ndaar moom dañoo fonk ndax Moussa Fer rek. Waaw, bu noppee daal di ñibbi gànnaar. Sëñ Massamba nag daa nag lu waaye am na ko siyaare Cheikh Sidiat mi. Mooy nag sëñ tere nga wax li sa baay Masamba daa wax rek, lu waaye am na ko jox Cheikh te bañ a wax Cheikh Sidiat na woor.
برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حسن آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.